Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di am kontaante ak mbégte ci ànd gi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak ñun ci biir émission yi nga xamante ni ñu ngi koy amal. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci marché Ocass, ñëw fi nag ci ñëw bu doy waar woo xamante ne dana ñëw fekk fi jëm yoo xamante ne dañu am leen naqari, ndax leen naqari moom moo di seen place yi nga xamante ne moom la ñuy suturloo, moom la ay way samba boy ñëw démb ci guddi dajji ko dajjin wu ñaaw woo xamante ne jël fi lenn ci loo xamante ne luñ mën a tudd la di weccet ak yu ñu demee. Waaye tamit ñu dajji fi ñetti place, mu nekk mbir moo xamante ne mbir mu doy waar la, di mbir mu yéeme fii ci Touba marché Ocass. Mu mel ne nag ki nga xamante ne kenn la ci victime yi di Serigne Lo, dama koy jox kaddu gi rek mu nuyoo. Tur wi naka la? Serigne Mor Talla Lo moom lañ toogal nii, di kenn ci victime yi nga xamante ne ñoom seen place dañ ko dajji. Baye Mor, ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi, rawatina waa Touba Rafah TV, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax seen taxawaay, ndax gis nañ seen taxawaay bu baax a baax, ndax lépp lu xew ci dëkk bi rek gis nañ ni ngeen ci taxawee, mu dee lu neex, bu dee leneen. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen ñaanal ngeen gën a jëm kanam. Wax dëgg Yàlla, mbir moom ni nga ko waxee noonu rek la demee, ndax ci marché bi lañ ne. Bi ma xëyee ay boor 7 rek lañ ma woone ma: "Yow kat sa place bi dafa mel ne am na ñu fi ko dajji, gaawal ñëw." Ma daal di départ pour ñëw. Bi ma ñëwee nag, heureusement itam liñ ma waxoon ne moom te moom laa fekk. Bi ma di koy fekk naa police ak mbooloo mu bari ak waa marché bi nga xam ne ñëpp daal ñu ngi taxaw nañu baax a baax. Bi nga duggee itam xool niñ ma ko waxoon nag la demee, dajji nañ place bi. Ma dugg ci biir fekk kees gi itam ñu dajji ko. Ma dugg ci biir fekk trois bi itam ñu ti xëcc ko. Waaye bi ma xoolee nag, waaye Yàlla dimbale ma bàyyi foon xaalis bu bare noonu. Maanaam wecce daal moo fi ëppoon lu fi nekk, ak xam naa daal ay 80 000 francs nekkoon na fi. Waaw, waaye loolu lépp lu ci am solo daal mooy ñu ñaan ñu gën a yokk sécurité bu baax a baax, ndax ñetti place lañ fi toj. Ki ma taxalool ak kenn ki topp ci man. Ñetti place yëpp toj nañ leen.
Démb bi nga fi jógee, ndax am nemmiku nga ne say kànnaar tëjoon nga ko tëj gu dëgër?
Waaw, tëj naa ko, loolu kay moom tëj naa ko wér a wér, loolu moom amu ci dara mel nattal be.
Ndax waxtu nga yaakaar ne moo la fa gaa yi ñëw?
Waxtu wi nag, wax dëgg Yàlla, defuma ci attention, ndax man ci suba rek lañ ko yëg. Ndax gardien itam damaa jàpp ne bu fekkee ne ay gardien ci marché, bu fekkee ci guddi gi ñoom yëg nañ ko, war na ñoo mën a afi ñu yëg ko ñu ci guddi, waaye man suba gi laa ko yëg, ci suba lañ ko yëg, dëgg Yàlla.
Gardiennage bi ñoom ban ñoom luñ ban réaction lañ def ñoom?
Ah, man de gardiennage bi gis wax dëgg Yàlla benn réaction bu ñu def. Xam naa daal délégué bi nga xam ne mooy Serigne Sini Dieng, nga xam ne moo yor mbir kuréelu gardiennage, moom fekk naa fi ba xëy see garde ñu wax dëgg Yàlla gisuma la kenn. Police daal moom lañ moo dukki def enquête am, laaj ñu def suñu enquête, woo ñu ñu dem commissariat pour ñu gën ñoo leeral. Loolu moom moo fi amagul. Gardien yi itam wax dëgg Yàlla ña nga fa, biñ demee police fekk nañ leen fa. Waaw, fekk nañ.
Ndax amul leen kenn ku ngeen njort wala ñu ngeen njort na ñoo def jëf ñaaw ji?
Wax dëgg Yàlla amuñu kenn ngu njort nag moom daal, xam naa ne saay saay def ko moo ko def. Wax dëgg Yàlla daal kenn kuñ mën a cité daal, wax dëgg Yàlla gisuma ko man. Xanaa buñ demee rek ba enquête bi wala Yàlla feeñale rek ñu doog a xam, waaw.
Mu mel ne fii ci marché Ocass di Ndiobène bi, ndax am tamit lamp yi leer na wala dese naa leer pour mën a nit?
Waaw, wax dëgg Yàlla ñun suñ mbedd yi moom leer na, ndax Touba ci kanam def na ci monte lamp yoo xam ne guddi day leer nañ. Xëy na ci kanam, waaye ñun suñ mbedd fi tolloog suñu place moom, wax dëgg Yàlla leer na nañ. Problème éclairage moom am na fi moom. Am na fi moom, leer na nañ.
Baax na, kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, muy fii ci Touba marché Ocass. Tey fi lañ ñëw ci way ñaawteef yu fi am yoo xamante ne dañ fee ñëw ngir def fi loo xamante ne lu doy waar la, muy ay sàcc yoo xamante ne dañoo ñëw dajj fi ñetti place. Bi ñu dikkee, place bi ñu jot a dugg nag moom fekk na leen fi weccet ak fekk fi lenn ci xaalis jëlaale ko. Dégg ngeen li sëñ bi wax, waaye li ci gën a doy waar moom moo di heure bi ñu ko def kenn xamu ko, waaye tamit gardien yi ñi fi woon. Loolu lépp xëy na li nga xamante ne mooy yoon dina xóotal enquête bi ba mën a génnee fee bi naka la demee. Ndax am na fi ku yore caméra surveillance yoo xamante ne na bàyyi xel yéen?
Waaw, am na ku fi amee caméra. Man mi sax am naa ko, mais bi ngor dafa coupé woon courant bi moo tax jëlu ko, mais am na ci kanam koo xam ne jël na ko. Am na nag ñetti nit ñoo xam daal xaw nañ leen a ñaaw njortu ñoom, mais nag xam nga caméra guddi bi dafa xewal na daal, ñu ngi koy topp daal ba tey. Xëy na nag police moom bu enquête am jeexee rek, ndax comme que garde yi itam waxoon nañ ne garde yi nga xam ne ñoo newoon secteur bi nañ ñëw, dem nañ. Ñun itam ñu ngi def ay enquête. Xëy na police bu mu def seen enquête mën naa am ñu trouvé dara. Waaw, li ci des daal mooy Ñu dolli daal wàllu gardiennage marché bi daal, wax dëgg Yàlla moom manqué na trop, ndax fi ne ñetti place ngi fii, mais am na yeneen ñeent, sept place toj nañ ko ci diggante fii ak gaar bu ndaw. Loo xam ne nii xam nga loolu wax dëgg Yàlla sécurité bu na war a baax na, juróom-ñaari place ñu toj ci genn guddi war naa mën a ñàkk, war naa mën a ñàkk. Te itam ñu ngi bugg timisee, ñu ngi def ay raafal ak yëpp nag, waaye nag daal ñu gën ñoo dimbali lu baax daal, wax dëgg Yàlla ñu yokk bu baax a baax rek.
Mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo, kon ñu ñaan ñu yokk li nga xamante ne moom mooy sécurité bi ci biir marché bi, waaye rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba. Kenn ku ne gis na ne insécurité bi moom fi ñu toll nii sonal na askan wi, insécurité bi sonal nañu lool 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 lool, ndax sàcc yi par ci, sàcc yi par là, bëri na loo xamante ne ñu ngi koy gis, mu ay sàcc yoo xamante ne ñu ngi sàcc ay doomu aadama ba pare nekk loo xamante ne lu doy waar la. Kon mbokk yi, ñu ngi fii ci marché Ocass, dañuy daal di jóg rek dem ba nga am loo boo yokk.
Waaw, léegi itam ñu ngi sant bu baax a baax suñu mbokk yi ñu dëkkal ñëpp ci marché bi, ndax kenn ku ne gis nañ sa taxawaay, rawatina nag waa ACIS muy Fallou Galas Xuma ak mboolem waa ACIS ñëpp, seen taxawaay rafet na lool. Ñu ngi leen ñaanal baax a baax, ndax bi mbir mi ñëw na fi ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla taxaw nañ taxawaay bu rafet rafet. Ñu ñaanal rek te ñu gën a takkoo nekk benn daal, te ñaan rek Yàlla gën noo sàmm daal, loolu daal la ñuy ñaanal. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Lo, mu mel ne kon ñoo ko déggandoo, muy sant koo xam ne sant na ko ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ne ci marché bi ak waa ACIS ak mu mel ne délégué marché ak ñëpp rek ñi nga xamante ne jàpp nañ ci, ndax bi mbir mi amee délégué marché moo fi jiitu ak ànd ak police ak gendarmerie ngir ñu def enquête yi. Kon mbokk yi, dañuy daal di jóg rek dem ci biir marché bi, xool yeneen place yi nga xamante ne Yàlla dogal na ndogal gi àgg fa, ñu xool seeni borom ba xam lan la ñuy wax ci ay kàddu jëmee ci li nga xamante mooy jëf ci ñaaw jaam bii ci guddi fii ci marché Ocass, ci fi ñuy wax Ndiobène Taï. Jërë ngeen jëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.